La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cheikh Falilou Fall, yaag sa rakk yu baax yi, jëwriñ jii di Serigne Cheikh Fall moom sëñ Amdi mii di ngeen def muy seen taaw baay fa mu bàyyi ko, yow mii yaay taaw kër gi, ndax ñoom ñoo la ko def. Waaye ki nga téyel kër gi nag mooy kii toog, mooy taaw kër yëpp. Sëñ Dame Fall Soda, seen mag ju baax ji toog, mooy taaw kër yëpp. Li ko tax a jóg mooy mu ne si ko lim bam jeex. Nee xanaa dañ leen ci wax dara rek. Lañ ci jublu mooy la ca jiitu mooy nee na xanaa ñu sant leen sëñ Daam moom sëñ Falilou mii mu sant leen gërëm leen. Moom nag kër Cheikh Ibra Fall gépp, ndax ni leen ko waxee rek, nee taw bàyyi loo def ci kër baayam, nee moom nga ko defal. Te sëñ Falilou mooy taaw kër yëpp. Kon nag alal ji ngeen ko téye, waaye muy alali nit ñu baax ñëpp, muy alali yoon bi, ngeen téye ko nag téye win woo xam ni nee na xolu ñu baax ñëpp seet na ci. Bi suñ borom ñëwee ku dogalam, xaw mu dina bàyyi léppam ñëw ba fi yéen, mu wax ba ngeen dégg ko, mu sant leen gërëm leen, ndax lépp lu mu leen wax nee na boppam la ko wax de, waaye ñëpp la ko wax la sëñ Madické Badiane. Nee lépp lu fi sëñ Fallou Fall wax nee na waxal na ko ñëpp, bàyyi waajur yi ak rakk yi ak nun murid yi ànd ak yéen. Noo moom kàddu ñun ñëpp munuñ seere nag waajur wi nga xam ni nee na muy siyaare si nag waajur wi nga xam ni lépp ko bokk, ñëpp ko bokk, fépp ko bokk, muy jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji, rawatina nag yoonu murid. Kon bu jógee ba ñëw, ñëpp xam na li ko tax a jóg, moom li ko suñu borom teg nee na naqaroowu ko, sëñ Fallilu naqaroowu ko, da ko bànneexoo, ndax dañoo liggéey rek ba suñu borom soppi liggéeyam bi, nga xam ne ku sa bët tege woon ci la sëñ Amdi Fall nekk tey jii ak lam fekki, da ngay daal di ñaan sa borom topp ci moom tey jii rek, waaye doo nekk ci àdduna mukk, ndax jàmm ja mu nekk moom nee na mitit yi ñu nekkee ak naqari ak tiis yi moom saabarum génne na ko te tey. Gor soo xam ne nag nee na bu noppuloo dootul sonn ba faaw. Soo see gor naan sëñ Seex lu mu sonnal Yàlla sun borom nee na doyul. Kon moom am noflaayam day dëkk na tey ba faaw, ndax tàbbi na ci noflaay ba, noflaay boo xam ne amul fu mu yem. Loolu day faal te mënu koo fàggu, xanaa suñu borom moo koy fàggul ñooñam rek. Nee ci daraja yi nag kam ko ruse nag, ndax moom boole leen ko luñ koy ruse, boole leen ko kum koy ruse. La ko dal nag moo dal loo kii wax lu wax ji, moo dal it ñi may wax lu wax ji. Kon sëñ Falilou Fall nee na mi ngi ñaan ci darajey maamam yu tedd ya ak waajuram ya, suñu borom àggale yéene yi Cheikh Modou Moustapha ji nga xam ni tàmbali woon na ko yépp nag ci àdduna mi ñu nekk, àggale yéene ci ñu baax ñi, àggale yéene ñu baax ñi ci moom. Loolu cër la bu nekk fa Yàlla, Yàlla ko fab jox ko. Nee daa bëgg rek mu ñëw nag ba gis leen sëñ Fallou Mar, ngeen gis ko, yëkkati kàddu yu gàtt yi déglu ko sëñ Cheikh ñi.
Dem toogal leen fee nag, ngeen nekkal ko fii. Nee loolu rek mooy wax ji. Nee jërul guddal, tàllal leen seen loxo mu ñaanal leen. Liggéey kii waa ngi. Nee na addi ji mu indi mi ngi nii sëñ Fallou Mbacké. Addi Cheikh Modou Falilou Fall. Juróomi nag ak 2 million. Siyaare ko sëriñ bi ci bis bi. Juróomi nag bàyyi mi dikkee nag yaa ngi ci pénc mi yeewee ak 2 million. Moom la Cheikh Fallou Fall indi sëñ Daam Sodo. Jërëjëf Fall, yal na yàgg, yal na yàgg, waaw, yal na yàgg. Sëñ Daam ma ngoo rek, kii waa ngoo Fall, kii waa ngoo. Nan tàllal suñu loxo sëñ bi ñaanal ñu. Wax leen amin. Amin Fall. Jërëjëf Fall Ndiaga. Jàmbaar gi yàgg na lool. Waaye ñaan mu sax rek barke Cheikh Fall. Seen loxo. Lu ci def ñi nga xam ne ñi ngi fi ak ñi nga xam ne nekkuñu fi, waaye ñëpp nag ñi ngi fi, juguñu fi. Nee na kon mi ngi joxe ak cant ak i ngërëm. Nee ci baatu kilifa yooyu fi war a nekk ci nekkagul fi. Ci dana jóg léegi rek bàyyi ko fi. Nee kon bu Yàlla dogalee waa këram yi egsi doon indi seenu siyaar ci kër gi. Nee ndaka jekk sëñ bi ci loolu rek ngeen dëkk. Nee barki dem rek liggéey bi ngeen doon liggéey. Nee na gis nañ ko, dégg nañ ko. Nee na ay fan rek la. Kon bu lii xewee ngeen dëppaat taxawaat ni ngeen taxawee. Nee na sant leen ci gërëm nañ leen ci. Nee na wax nañ ko sëñ Fall li ngeen fi indi. Nee na muy ab lim juróomi nag ak 2 million ak seeni xol nag. Nee na xol bi ëpp doole lépp. Nee loolu indi ngeen ko. Nee kon loolu dana sëkk. Kon nee ñu ngi leen di sant Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda. Nee diggante bi gàtt na, waaye yóbbaale na seen ngërëm. Nee na kon sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax. Nee na xam ne it seen doxin cant gi. Nee mi ko tàmbalee sëñ Moustapha bee nekk fi di rakkam ak Serigne Cheikh Fall ak sëñ Fall mii nga xam ne tey kër gii ñee bokk na ci kilifa kër gi. Nee kon cant gii dugg na ci seen biir. Kon nee sëñ Fall jërë ngeen jëf. Na sa borom yokk fan yi, dolli wér gi te dolli kàttan gi ba li ngeen di liggéey sa borom gën koo jëme kanam ci barke sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall, barke Cheikh Modou Falilou. Nee na sant nañ leen, gërëm nañ leen. Nee sant leen, gërëm leen baax a baax. Nee xam naa da ngeen doog a ñëw booba tey nag da ngeen doon maa jàll wu indi rek, waaye bi ngeen ñëwee xam na ni ñëw ngeen rek Fall. Kon nee jërë ngeen jëf, jërëjëf Fall. Cheikh Moussa nee na toujours na sama nijaay. Nee na borom moo koy faj. Nee sama nijaay ci turu sëñ Falilou ak sëñ Cheikh Ibra Fall yëpp. Waaye nag ak ñim def ñu ne ay kilifaam moom ñi nga def ñu ci kilifa yow ak ñi nga yilif mu ne si laa ñàkk jot li nag sa kenn ndax lii ñu wax sunu làmmañ ku la yilif ku ne boo xaree ak xolam fekk ca loola. Nee na fekk na ci jamono yi kii wuutu kam wuutu moom koo xam ni lam doon ci moom am na, xam nañ ko, dégg nañ la wax diggante ba sëriñ bi, waaye yow mi nag yaa ko waxoon sëriñ Cheikh Mbacke Fall. Nee ba wax ci moom kooku nekku la te lépp nag Fall doon dëgg bu rafet koo xam ni bu fekkoon ne moo gis am la, bu doon gis lan la day bàyyi ba wéet moom sëñ bi rek wala kooku ne fa moo ko muy dégg, waaye daa bàyyi ba nekku fa mu seereel ko loo xam ne xam naa ne moom doon ko seereel mukk.
Yi nga xam ni mooy taaw kër yëpp, fu mu ne moo fay mag. Ku mag sa kër baay nag yaay taaw ba. Lépp lu fa waay def, soo ko xamee ak boo ko xamul, nee noo yem, yow la ko defal rek. Moom lu waay def lu ne moom nga ko defal. Sa digganteeg moom nee du jureelu kese la sëñ Seex. Lu ëpp ci lislaam da cee am mooy ak cofeel. Nee na lislaam ak cofeel la jëm, ndax ki tax ñu bind lépp ab soppe la ja, ab soppe la ko def moom sun borom. Kon nag cofeel la gën a foor lépp. Ibrahima demee xeeñ xeeñ bi di ab xarit, taxul ñu bind asamaaw, taxul ñu bind suufu si Yàlla si. Waaye soppe bi nag da ko ni lu ma def rek yaa tax ma def ko. Yow mii nag ak cofeel sa diggante Sëñ Fallu. Nee na ka tax nga sopp Sëñ Fallu nag mooy ka nga doyloo woon te bàyyi la ko nag ñun. Nee na kii ak turandoo wii ñi leen fi bàyyi, nee daa yaakaar am nañ fu la ñoom. Bu leen doyul woon, bu leen doyul duñ la bàyyi mbooloo mi. Sama nijaay yaa ngi dégg li muy wax. Nee ñi nga koy seere rek sëñ Ablaye li ñuy wax nee dëgg la. Xol yu baax yépp ko nangu. Sëñ Cheikh Mbacke Fall mii, xol bii la Yàlla defal. Ñi ngay doon doon suñu waajur, ñi nga jur ñëpp xam nañ sa xol, ñi la jur ñëpp xam nañ ko. Kon nag Fall ñi ngi ñaan li nga ñaanal suñu jëwriñ ji, ñaanal ko ñëpp, ndax yow waxoo ak moom, yoon wi nga waxal. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom mu foofu lépp nangu ko, delloo la ko rek Fall. Boo ko ñaan ñu doy na Fall. Jërëjëf Fall, ñu ñuy ñàkk wax ak yow, li sa xol bi rek lay wax rek.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.